بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليك، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Mbokk julliti, ginnaaw bu ñu santee borom bi tabaraka wa taala, moom mu bind asamaan ak suuf, bindi mbooloo mbindaa foon te amul kenn ku ko laaj digal, mu amal ko ci kun fa yakun, moom mi nga xam ne moo sant boppam laate doomu aadama yi di ko sant, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moom la joxoon risalatul quran, muy message u alquran, mu jottali ko li nga xam ne moom mooy julliti. Di ko ñaanal mucc ak xewal, di ko ñaanal sahabatul kiram, jàmbaar yi nga xam ne dañoo bayoon seen kër, bay seeni soxna, bay seeni tool, bay seen alal, def ko fi sabilillah. Borom bi tabaraka wa taala wax ni radiyallahu anhum wa radu an, kontaan naa ci ñoom, waaye ñoom danañu kontaan tamit ci man borom bi tabaraka wa taala. Waaye di ko ñaanal képp kuy góorgóorlu ci diine gi, bépp jullit buy jéem a jubal bu tënku ci siraatal mustaqim ila yawmil qiyaama. Suñ xutba tey incha allah danañ ko tënk ci jullit bi nan lay def ba réussir li nga xam ne mooy kooram. Bu ñu waxee réussite nag, dañuy dellu tuuti ci ginnaaw, muy ndongo si nga xam ne mooy jàng, muy élève bi buy jàng ba egg ci classe examen. Classe examen bu fa àggee, moom jubluwaayam lenn rek la, mooy nu muy réussir li nga xam ne moom mooy examen bi. Kon lépp li nga xam ne jumtukaay la, lépp li nga xam ne xam-xam la, lépp li nga xam ne ay effort la, liy tax ba moom mu mën a am li nga xam ne moom mooy diplôme boobu, dana ko def. Bokk na ci Day wàññi ay nelawam. Nit kuy def examen du nelaw lu bari, boo ko gisee da nga ko yërëm. Loolu moo tax léeg-léeg ngay dégg ñu ne la dafa surmené, mooy dafa dem ba mu war a takkale ak li nga xam ne moom mooy xelam ak sagoom. Ngir lan? Dafa accumuler, dafa tëdd toog ay guddi yi nga xam ne nelawul. Loolu mu am problème bu mu def, ndaxte doomu aadama dafa soxla di dallu. Waaye lenn rek a ko jaral, mooy nu muy mënee am li nga xam ne moom mooy examen, nu muy mënee réussir. Guddi ak bëccëg foo ko gis mu ngi yore ay téere di ci sëgg, waaye guddi ak bëccëg mu ngi yore ab craie di rëdd. Jublaay bi lenn rek la, mooy mu am li nga xam ne moom mooy examen. Borom bi tabaraka wa taala nag examen bu mag la préparé. Examen bi benn yoon lay am ci at bi, imma nga réussir wala nga ñàkk réussir. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñuy réussir. Examen boobu mooy asiyam, muy koor. Benn yoon la ci 12 weer. Borom bi wax ne: yaa ayyuha alladina amanu, ahlul iman. Lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla, borom bi tabaraka wa taala bu waxee amanu rek, ab ndigal moo ciy topp. Ndigal nga xam nit ki day topp ndigal bi rek jëfee ko. Mu ne kutiba aleykum siyaam, farataal nañ ci yéen li nga xam ne mooy asiyaam, muy koor. Mu ne kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, comme nuñ ko farataalee xeet yi nga xam ne ñoo leen jiitu. Kon ñi déggee ci aaya bi, koor du jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kese la, déedéet. Julli tamit du jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kese la, waaye ñoom amoon nañ nuñ daan wooree, ñu am tamit nuñ daan jullee. Waaye lu am solo ci aaya bi mooy fu mu ko tëjee, muy at taqwa, laallakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla. Kon diplôme bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moom la waajal wala moom lay waajal ñi nga xam ne mooy ñuy woor, mooy diplôme taqwa, muy diplôme ragal Yàlla. Moom jullit bi nan lay góorgóorloo, nan lay defee ay effort ba mën a bokk ci ñi nga xam ne mooy ñuy réussir examen bi? Bokk na ci awalan mu fas yéene woor ko li wajhillahi taala, mu fas yéene ni insha allahu taala dugg naa ci koor, waaye fas yéene naa woor 29 fan. Bu amee exception nga matal ko li nga xam ne mooy fanweer. Li may wax weer wolof du fanweer, 29 fan la. Fanweer foo ko dëggee rek mooy dañoo xool gisuñu, ñu complété ko. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woor na 9 at, ci 9 at yooyu yépp 29 fan lay gis weer. Benn bi nga xam ne dafa complété woon, ab mbooloo moo jógee fu sore ñëw ne ko: waaw, ñun de wari nañu. Mu ne: ndax gis ngeen weer bi? Mu ne waaw. Mu ne kon Bilaal noddal, waaye muxtaaru julli iid passé na, suba ñi julli li nga xam ne mooy suñu iid. Boobu moo waroon nekk fanweeru fan, waaye mujjul mat sax fanweer. Kon yow mi nga xam ne yaa fas yéene woor weer bi, bokk na ci lu ñu soxla ci yow mooy nga am yéene bu mat sëkk ni weer bi incha allah danaa ko woor. Waaye nga am tamit yéene tuub say bakkaar, ñaawteef yi nga xam ne jotoon nga koo def, nga xam ko ak yoo xamul, ne incha allah damay ubbi benn page, page bu bees. Page boobu nag incha allah fas yéene naa fi ak koor gi du jeex wala fi ak may génn àdduna dootul amaat li nga xam ne mooy ay gàkk-gàkk, du am benn tâche. Loolu mooy première charte bi. Gannaaw ba nga tuubee tuub bu sell, ne de incha allah danaa jàkkaarloo ak sama borom di ko jaamu, lépp li nga xam ne weer bi laaj na ko incha allah danaa ko def ci sama kem kàttan. Waaye bokk na ci nga yéene bu fajar di dugg ba timis, nga ne diggante bi de dinaa téye sama bopp ci lekk ak naan. Bëriwaat na ay doomu aadama yi nga xam ne danañu déclarer seen biir kër yi dañoo woor, bu ñuy génn dinañu xëdd ak waa kër gi, waaye bu ñu génnee fenn fi nga xam ne jàpp nañu wala njort nañu amuñu ku leen gis rek, nga gis ñi jàdd ci rideau wala ñi jàdd ci li nga xam ne moom mooy aw restaurant, ab restaurant. Loolu nag li koy andi mooy ñàkk ragal borom bi tabaraka wa taala. Lu ñuy wax ni da ngay ragal doomu aadama yi te ñeme Yàlla, te contraire la war a doon. Dañoo war a ragal Yàlla, ñeme doomu aadama yi. Waaw, booy lekk sax ñi xam ne lekk nga waaye wooroo, nga xam da nga jël sa propre initiative, man maa décidé bañ a woor. Nga bañ a bokk kon ci ñi nga xam ne Danañu fas ci kanamu nit ñi ni woor nañu, waaye bu ñu génnee ñiy def lu safaan ak li nga xam ne moom mooy koor. Gannaaw nag xiif ak mar dafa bokk ci koor, waaye du moom rek kay koor. Cheikh bi mu ngi koy wax léegi, léeg-léeg nga gis nit kuy xiifal, du lekk du naan, mu ne dafa woor, waaye du ci boole li nga xam ne moom mooy ay jaamu Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Yàlla soxlawul seen xiif ak seen mar. Bu dee xiif ak mar rek la, am na ñu ko mën. Am na ñi nga xam ne bu ñu xëyee, bu ñu naanee benn kaasu café, mën nañ ko tenir journée bi yëpp, du ñu am lu ñu lekk. Kon ñooñu du ñu am li nga xam ne moom mooy problème pour woor. Kon koor jubluwaay bi nekkul li nga xam ne mooy xiif ak mar kese. Gannaaw li nga xam ne moom mooy tey nga sa bopp ci lekk ak naan, nga góorgóorlu ci al ibada, ci jaamu borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg muy julli. Mooy nit ki du mën a woor, moo xam fajar la ba jant bi di sox, mu ne moom du julli. Daanaka koor gi yépp nelaw la koy def, koor gi yépp ci ay mbir yi nga xam ne mboosóor lay doon. Loolu erreur la, loolu njuumte bu mag a mag mag la. Te gis nañ tey doomu aadama yi nga xam ne daanaka boo xoolee seen planning noonu lañ ko tëralee, incha allah dinañ ci ñëw ci kanam. Kon bokk na ci jaamu Yàlla yooyu muy julli. Yow mi nga xam ne da nga amoon feebar, dem ci jàkk, ñàkk dem jàkk ab maladie la, feebar la, feebar bu ñu war a faj la. Li tax mu nekk feebar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na pare woon naa pour joxe ndigal, am ku jiite ànd ak saxaaba yi, lenn ci ñoom dem ci àll bi ut mat, ñëw fekk ñu dul julli ci jàkk yi, ma taal leen seen biir kër. Allahu akbar, ma taal leen la wax, taal leen. Ci beneen riwaaya mu ne bu nekkutoon xale yi ndaw yi wala soxna yi nga xam ne wala màgget yi bokk, dinaa leen fekk seen biir kër ñëw taal leen ngir ñàkk bu julli bu ñuy def ci li nga xam ne moom mooy jàkk ja. Kon yow mi nga xam ne yaa woor, góorgóorlu ngay julli, waaye julli bi day ko joxe ci li nga xam ne moom mooy almasjid, ci jàkk ja. Léeg-léeg nag jàkk ja ndeysaan mu am ay gan, mu am ay gan. Li benn waay di wax, dina am ñi nga xam ne bu ñu duggee ci jàkka ji rek Yàlla daf lay wax ni man namm naa leen, gëj naa leen gis. Allahu akbar, at mu ngi nii gisuma leen, da ngeen réer, namm naa leen waaye sama gaay, ngir lan? Daw li nga xam ne moom mooy néegu borom bi tabaraka wa taala. Waaye ñooñu nañu góorgóorlu ci weer boobu, weer bi nga xam ne weeru formation la, weeru ut li nga xam ne moom mooy diplôme la, ñi góorgóorlu ba ñu bokk ci ñi nga xam ne mooy dañuy assidu, dañuy sax ci julli mbooloo ci jàkka ja. Julli mbooloo boobu nag bokk na ci lu mu lay jàppale, mooy tuyaaba yu bari la lay jox. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci gannaaw imaam da nga am 27 daraja. Ku julli sa kër benn tuyaaba képp ngay am. Te ñun ñëpp xam nañ suñ kër yi nu mu bindoo, rawatina bu la Yàlla nattoo nga nekk ki nga xam ne sa alluwe kawewul noonu, ngay julli lu jëm ci wàllu baada ak qabla maîtriser woo ko, lu jëm ci wàllu alquran daanaka dëgërul, ngay julli sa kër, loolu erreur bu monumental la. Njuumte yu ciy bari ciy am dana bari lool, te amaana mën ngaa julli sax un bi doo ko am. Kon yow mi nga xam ne yaa am projet pour réussir sa ramadan, góorgóorlu saa yoo dëgg noddukat bi di wax hayya ala solaah, ñëw leen ci julli, hayya alal falaax, ñëw leen ci li nga xam ne mooy texe, nga góorgóorlu lépp li nga yoroon nga bàyyi ko. Xattaa ba ci ñi nga xam ne sax léeg-léeg dañuy joxe ngànt ni imam wala oustaz, man di damay bëgg a ñëw, waaye day borom place bi. Dafa war a bokk ci philosophie jullit bi wala ci manhajam, saa yu ñu la bindalee contrat, ci sa biir contrat bi signé ci heure julli, nga ko wax ak sa patron: bëgg naa liggéey ak yow, waaye incha allahu taala heure julli saa yu jotee, bu dee place bi la danaa ko tëj dem julli, bu dee bureau bi la dinaa ko tëj dem julli, rawatina julli ajjuma. Am na tey ay jeunes yi nga xam ne bu ñu la waxee kañ la ñu gëj a julli ajjuma da ngay tiit, te benn lay la ñuy joxe mooy sama patron may ma ma julli. Subhanallah, ngir poñetu àdduna kese. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku julliwul ñetti ajjuma dañuy kaste sa xol, kaste la wax. Kon ñaata ci ay doomu aadama ñuy dox fekk Yàlla kaste na seen xol bu yàgg. Moo tax dafa bokk ci contrat jullit bi, boo koy signé xamalal sa patron ni wattu julli saa yu mu jotee incha allah may ma 10 minute ma jàpp dem julli ci jàkka ja. Lu war la, da nga ko war a def yow mi nga xam ne yaay góor.
Waaye da ngay seet ni léeg-léeg temps bi ngay jël muy 5 minutes wala 3 minutes bi ngay jël, doo tëj sa amaana sa boutique, da ngay ñëw lal ci kanam comptoir bi, am ku fëgg, Jàllo jaay ma, sëñ bi jaay ma. Gis nga, doo mën a concentré wu, tawajju muy concentration bi nga soxla ci julli doo ko mën a am. Li tax? Parce que nit ñaa ngi dugg di génn. Kon lu la tere tëj sa boutique, lu la tere tëj sa magasin, tëj sa place, nga dem julli ci jàkka ja, nga pare 10 minutes maximum nga ñëw continuer sa liggéey. Wallahi bu la yokkul du la wàññi. Am na waa ji nga xam ne ku ñu xam la, ñu nekk ak moom daanaka lu mot 27 at wala lu ko jege. Dafa yor boutique Caaroy Azur, dafa yoroon boutique bokk, yoroon léegi boutique. Heure julli bu jotaan day tëj boutique am, dem ci jàkka ja julli. Waaye saa yu jullee day ñëw fekk client yi taxaw ci buntu boutique bi di ko xaar. Mu am benn soxna woo ma ne ma: waaw sëñ Fall, man de dama amoon question bi ma lay laaj. Mu ne ndax yéen da ngeen am kiis bi ngeen def ci seen boutique bi ba léegi boo leen demee jàkka ja sa gars yi dañ leen di xaar? Ma ne ko amul benn kiis bu ñu fi def. Boo duggee doo ci gis benn téere bu ñu tàkk ci li nga xam ne moom mooy alentour yi, doo gis saafara bu ñu ci sotti. Waaye borom boutique bi dafa am iman, dafa wóolu borom bi tabaraka wa taala, xam na ni wërsëg bi borom bi tabaraka wa taala moom moo ko yor te moom moo ko koy jox. Kon mu tëj boutique am dem joxe li nga xam ne moom mooy farata bi, borom bi dana ko wërsëgal lu gën ci moom. Allahu akbar. Te li may wax ñu may dëgg amaana xam nañ li may wax bu baax a baax. Nit ñi danañu taxaw 10 minutes ba 15 minutes di ko xaar. Bu ñëwee tëjji, léeg-léeg nga gis dañu koy sànni léeg-léeg xeer. Pourtant mën nga julli ci sa boutique, julli fi. Jàkka ja ak kër gi ak boutique bi benn la? Abadan du benn. Jàkka ja ak boutique bi du benn, jàkka ja ak magasin du benn, jàkka ja ak kër gi du benn. Kon yow mi nga xam ne yaay aji koor, fexeel ba contrat yi mu nekk contrat yuy leer naññ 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 diggante yow ak sa patron. Ñun nag tey ñu ñuy wax les soi-disant intellectuels, nous sommes complexés. Dañoo complexé. Complexe bi mooy am nañu sax kersa jàkkaarloo ak sunu patron ne ko dañuy julli. Léeg-léeg nga dugg ci bureau dem def fa intervention, heure julli jot nga ne ko abal ma sijaada. Ne ma sëñ bi man de waay yor ma sijaada de, ndi damay bay ba dellu kër ga rek def ko en gros. Subhanallah, yor ma sijaada, damay bay ba dem kër ga def ko en gros. Fa waylun lil musallin alladina hum an solatihim saahuun. Borom bi ne toskare musiba ñeel na ñi nga xam ne ñooy julli. Mooy ñan? Ñuy sàggane seen julli, di toog di ko retardé wala di ko saboté. Moo tax nay bokk suñuy contrat yu ñuy rëdd ak suñuy entreprise yi, heure julli saa yu jotee muy julli juma, danañu bay seen activité yi dem julli. Waaye salawaatul xams muy suba, tisbaar, takkusaan, timis ak gee, fu mu jotee incha allah patron danaa bay boutique bi dem julli. Te maa la wax ni du am lenn luy wàññeeku, sa boutique bu yokkuwul du wàññeeku mukk. Beneen bi nga xam ne moo ci topp muy góorgóorlu ci jotaayu alquranul karim. Bokk na ci luy tax nit ki mu mën a réussir weeru kooram. Weer bi la borom bi tabaraka wa taala wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, unzila fihi alquran. Mu ne ci weer bu tedd bi ci la ñu wàccee alquranul karim. Ci weer bi ci la ñu dëxëñ li nga xam ne mooy guddi laylatul qadr. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Allahu akbar. Mbokk yi, weer bi bu ñu doon misaal promotion, bu dee dañoo wax ni benn entreprise moo ko yore, masalan ñi ne tey lii Sonatel moo ko géroon, wala Tigo, wala Expresso, wala moo xam Promobile la, wala kii bu mënta doon opérateur, bés bu jéemoon a def promotion yi Yàlla def ci weeru koor, ay serveur am dañuy éclater. Xam nga luy serveur? Li nga xam ne moom moo yore ay données di leen ko jox, day lakk ngir du ko attan ci ay tuyaaba. Xoolal borom bi tabaraka wa taala wax la ne ci weer bi dañuy jëng seytaan, dañ koy enchaîner, buntu sawara yi dañ koy tëj, ubbi buntu aljanna yi, ñi gracier. Gis nga loo gis ci àdduna rek daanaka misaal la àllaaxira. Fan yii passé lañ gracier ay doomu aadama, n'est-ce pas? Président de la république xool ni ñoom seeni bàkkaar wala njuumte yu ñu def wala ñaawteef wala peine lii la, ñi gracier leen. Waaye ci weer bi dañ ciy gracier li nga xam ne moom mooy ay doomu aadama. Bokk na ci promotion yi. Promotion yi bokk na ci, ci la ñu wàccee alquranul karim. Alquran bi ngay jàng ci biir koor moo ëpp tuyaaba fuuf bi ngay jàng ci lu dul koor, ndaxte ci weer bi lañ ko wàccee. Unzila fihi alquran la Yàlla wax. Kon yow mi nga xam ne bëgg nga réussir sa koor, ala kulli xaal góorgóorlul nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàng alquranul karim. Bu fekkee Yàlla dalaa nattoo mënoo liir, na nga am ab pastef ne comme mënuma liir, Danaa fexe jege imam Diallo, wala jege imam Ka, wala jege imam Fall, wala imam Mbàkke, ma fexe laate koor gi di jeex ma mën lecture. Loolu dafa war a nekk sa objectif. Bu dee mënoo lire, bu dee mën nga lire, nga fexe laata weer bi di jeex nooy wàccee kaamil bi, nga xam da nga jàng Baqara ba Naas. Bu fekkee sa lecture dëgërul, nga xam ne di nga xaaj Alquran. Bu fekkee dëgërul tamit, nga fexe ni ngay amee ay ajza, ay juzu, nga xam di nga mën a jàng benn juzu, ñaar ba ñett ba juróom. Li dafa war a bokk ci li nga xam ne moom mooy objectif pour ñu mën a réussir li nga xam ne moom mooy Ramadan. Waaye di ko jàng, di ko jëfee. Alquran, li tunzira liman kaana hayya la borom bi tabaraka wa taala wax, dañ ko wàccee pour ñi nga xam ne mooy ñun ñu dund, c'est pas pour les morts, du pour ñu faatu. Nit ku du dem ba faatu nag ñu koy préparer li nga xam ne mooy ay kaamil. Li gën jamono yi muy judd na préparer boppam ci kaamil. Li tax mooy bu génnee àdduna, kaamil boobu dina ñëw li nga xam ne moom mooy mu ràmm ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni ëllëg yowmal qiyaama Alquran day ñëw di ràmm, shafian li ashaabi, di ràmm ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daan jàng, ay ñoñom. Allahu akbar. Di leen ràmm. Moo tax yow mi nga xam ne yaay jullit, yow mu bëgg ñi nangu sa weeru koor, fexeel incha Allah nooy amee relation bu dëgër ak li nga xam ne moom mooy Alquranul Karim. Waaye ci biir relation yooyu nga góorgóorlu ba di fekkee jotaayu tafsir. Sa jàkk bu amee tafsir, fexeel ngay fekkee li nga xam ne mooy tafsiru imam. Bu amul tafsir, boo demee ci internet, tapel tafsir imam Hassan Sarr, tafsir Ibrahima Khalil Lo, tafsir Aline Sall, tafsir boo mën a kii rek ci tafsirkat yi ngay déglu rek, dana la andil Baqara ba Naas. Bés bu nekk nga am jukki boo ci jël, donte 30 minutes la sa bu ko xeeb, donte 15 minutes la, donte 5 minutes la sa bu ko xeeb, nga koy déglu. Boo paree nga tëj, dem def li nga xam ne moom mooy say activité. Kon góorgóorlul boole li nga xam ne moom mooy tafsir ci weer bu sell bu ñu nekk nii, waaye muy weeru promotion. Waaye ngay góorgóorlu di saraxe, ngay joxe. Weer bi weeru joxe la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadiis yi dañuy wax ni ku tabe la, amul ku gën a tabe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amul ku ko gën a kawe jikko, amul ku ko gën a rafet jikko ci kaw suuf, amul. Waaye wax nañ ni ci weer bi lay gën a tabe, mooy bu ñu daan mesurer tabe yoom, ñu ne 100 la, da koy multiplier. Ci weer bi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon gën a tabe. Kon yow mi nga xam ne yaa koy roy, du roy sunnaam, bëgg ñu nangul la li nga xam ne mooy sa weeru koor, góorgóorlul li la Yàlla dënk as tuut, mu bari ka néew, nga koy bokk ak li nga xam ne moom mooy say mbokk jullit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nga fexe dogal ab jullit ci ab tàndarma rek mu dog te Yàlla rek tax, tuyaaba bu mu am dinañ ko multiplier par deux, ñi jox la ko yow. Allahu akbar. Waaw, imaginer leen ñi nga xam ne 2004, su ma juumul, ci la ñu inauguré jumaa ji, 2004 ba léegi, am na soxna yi nga xam ne chaque jour ñi ngi andi li nga xam ne mooy ndogu ci jàkk ja. Imaam bu ñëwee, Bilal, ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci topp, jël ci tàndarma bi dog. Imaam bu amee 1000 tuyaaba, dañ koy multiplier par deux, muy 2000. Soxna si nga xam ne moo ko def wala sëñ bi ko def, ñu yóbbu ko ci sa compte, sa compte bloqué. Allahu akbar, xoolal tuyaaba yi. Moo tax yonente bi saa salaam wax Muaz, na nga sellal sa yéene donte daggitu tàndarma la. Moo tax nit ki du xeeb lu muy def. Léeg-léeg nga gis ko wax ni man am naa yéene def imam, bés bu ma Yàlla mayee dinaa def lii, dinaa def nangam saan. Mais li la Yàlla may as tuuti rek, jël ko nga partagé ko ak say mbokku jullit. Yow mi nga xam ne mën ngaa jënd ravitaillement du 1er au 30, doo am benn jafe-jafe, doo mës a nelaw bay xalaat ndax am naa problème dépense. Am na ki nga xam ne bu xëyee day xalaat fu muy lijjantee li nga xam ne mooy xëdd. Allahu akbar. Fu muy lijjantee xëdd. Léeg-léeg mu dem fëgg borom boutique bi, lebal ma lu ma xëddee. Allahu akbar. Léeg-léeg mu ñëw ci borom boutique bi, tey awma lu ma teg ci kër, lebal ma ceeb. Kon yow mi Yàlla tabaraka wa taala dënk ba nga mën a andi ay bidon wu diwlin, ay saaku ceeb, ay góorgóorlul nga comp ci loolu, seet ñi nga xam ne ñoo ko aajoo, ñoo ko yelloo ci quartier bi, nga jox leen ko te Yàlla rek tax. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy luy defar sa koor, waaye bokk na ci li nga xam ne moom mooy dana yokk lool sa tuyaaba. Te boo koy def, ala kulli xaal, def ko li wajhillahi taala. Lépp loo def ci diine gi fekk defoo te Yàlla rek tax, ëllëg xaba an mansuura lay doon, ab pënd lay doon, poussière. Yàlla ci Yàlla muccal. Kon yi bokk na ci yi nga xam ne jullit bi bu ci góorgóorloo, insha Allahu taala, dina mën a am koor bi nga xam ne moom la ñuy nangu. Aqulu ma tasma'u, astaghfirullah li wa lakum, fastaghfiruhu innahu kana ghaffara.
Alhamdulillahi xaqa hamdi, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man saama ramadan, képp ki nga xam ne woor na weeru koor, imaanan waxtisaaban, imaanan ngëm Yàlla tax rek, Yàlla rek tax nga koy def. Mu ne waxtisaaban, nga yaakaar ñi fay la, comme nit ki nu muy liggéeyee du premier au 29 wala au 25 wala au 30, muy toog di xaar portable am, message bi nga xam ne dina ñëw, muy message u virement bancaire, wala facture bi nga xam ne da koy dem signé ñi fay ko, wala xaalis buñ koy jox, yaakaar bu mu am. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na gufira lahu ma taqaddama min zambi. Allahu akbar, danañ la jéggal mbooloom say bakkaar. Imaan bi nga am, yaakaar borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo yore li nga xam ne mooy magasin fay payoor yi, moom mu fay la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na danañ la jéggal say bakkaar yu weesu. Allahu akbar. Mbokk yi, ñun ci bàkkaar rek la ñu dëkk. Da ngay daw bàkkaar, da ngay daw bàkkaar, waaye bàkkaar da lay fekk ba ci sa biir néeg. Da ngay daw bàkkaar, daw bàkkaar, bàkkaar fekk la ba ci sa kaw lal. Sa télé bi ngay taal mu lay jox ay bàkkaar te doo ko tey. Téléphone bi nga yor mu lay jox bàkkaar. Moo tax nañu góorgóorlu woor ko imaanan waxtisaaban. Waaye beneen bi mu waxaat, man qaama, képp ki nga xam ne jóg nga ngay julli. Julli buñ ko waxee mooy naafile gannaaw julli farata yi. Nga yeew 4 heures du matin, 5 heures avant ñuy julli suba wala boog fajar, nga def ay rakka, bu dee ñeent la, bu dee juróom-benn la, bu dee juróom-ñett la, loo mën ci ay rakka nga def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama ramadan imaanan waxtisaaban, képp ki nga xam ne jóg na di def qiyaamul layli, di naafile ci weeru koor gi, nee na gufira lahu ma taqaddama min zambi. Kon bokk na ci luy tax ngay réussir li nga xam ne moom mooy sa koor, gannaaw boo ko wooree, nga góorgóorlu ngay def li nga xam ne moom mooy naafile, ngay naafile. Naafile yooyu nag yaatu na, yu ñuy def ci jàkk yi après geewe, muy salaatu tarawih, gannaaw loolu guddi bi muy qiyaamul layl. Kon jullit bi na góorgóorlu, insha allahu taala, mu tënku ci li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla yooyu. Kon lii, insha allah, bu fekkee doomu aadama bi góorgóorlu na ci, mu taxaw ci ponk yi nga xam ne moom la ñu jot a wax nii, borom bi mën na ko may li nga xam ne moom mooy mention très bien wala mention honorable ci kooram. Li nga xam ne nag moo ko mën a xañ lu ñu jot a lim nii, bokk na ci mooy woor ba pare dëkk ci ay bakkaar. Léeg-léeg nit ki woor mu nekk ci ay bakkaar. Bakkaar yi bokk na ci mooy sa bët di xool lu mu warta xool. Yaa ngi jàkkaarloo ak écran bi, yaa ngi jàkkaarloo ak sa téléphone, yaa ngi jàkkaarloo ak télé wala ordinateur, ngay visualiser di xool ay film yi nga xam ne daanaka li ci ëpp mooy Yàlla moo ci nekk. Même bu dee film bu normal la sax, léeg-léeg ñi rax ci li nga xam ne mooy lu ci bokkul. Xool bi ngay xool noonu mën naa yàq sa koor. Boo ko xoolee ba am bànneex bi ngay yëg ci yow, sa koor day yàqu. Boo ko xoolee ba am bànneex bi nga xam ne moom ngay yëg ci yow, su boobaa sa xool dana yàqu. Moo tax ñi wax ni mboolam cër doomu aadama yi day woor. Bët yi dana woor, mooy du xool lu xaraam. Lii nii dana woor, mooy làmmiñ bi du wax li nga xam ne moom mooy lu safaan. Saa yoo wooree, fexeel di wax lu baax, moo xam ci bokk jullit ñi la. Léeg-léeg nga dégg nit koy toog ne la: "Waaw, man de diw, Yàlla na ma Yàlla baal sax, ci koor la ñu nekk." Yàlla mënu laa baal parce que yow da nga li nga préparé la, bàkkaar booy préparé, Yàlla du la ko baal. Da nga préparé sa bàkkaar ba pare, Yàlla na ma Yàlla baal de, waaye diw, est-ce que dégg nga lu mu def? Est-ce que dégg nga diw lu mu def? Subhanallah. Nga yàq li nga xam ne moom mooy sa koor ci ay caaxaan, ci ay mbóosóor. Moo tax lii dañuy fexe téye ko. Luñ ciy wax rek na nekk li nga xam ne moom mooy lu baax. Benn waaye ñëw na muy saxaaba ne yéen saa salaam, damaa bëgg nga assurel ma aljanna. Mu xëcc làmmiñ bi ne ko: "Boo ma garantilee lii ak li nga xam ne mooy lu nekk sa diggante ñaari tànk yi, sa diggante ñaari pooj yi, muy sa awra, boo ma garantilee ñaari rek, dinaa la garantil aljanna." Allahu akbar. Kon ñi ngi gis ni nit ku la gën a mën a, ku la gën a fegu, téye boppam ci li nga xam ne mooy njaaloo, téye boppam ci wax lu ñaaw ci làmmiñam, kooku moo la gën a mën a am li nga xam ne moom mooy aljanna. Moo tax nañu góorgóorlu bu baax a baax, sun làmmiñ lu muy wax na nekk li nga xam ne moom mooy lu baax. Waaye yow mi nga xam ne da ngay moytu pour bañ a ñàkk réussir ci sa li nga xam ne moom mooy koor, mooy ngay góorgóorlu tànk bi fu muy dem na nekk fi nga xam ne mooy fu xalaal. Fooy sekki ay jéego rek na nekk wàllu liggéey la farata, wala mu nekk wàllu jaamu Yàlla, bu bañ a nekk mbir yi nga xam ne daanaka ay caaxaan lay doon. Waaye yow mi nga xam ne yaa woor, góorgóorlul ba li nga xam ne moom mooy journée bi yépp bu ko nelaw. Am na ñi nga xam ne bu ñu xasee xëdd la ñuy tëdd ba ñu dégg jàkka ji di nodd, Buy nodd sax dañuy ñëw ne la pëk pëk pëk, heure dog jot na, nga yeew sëlëm ndogu ba pare dem entraînement wala am activité yooyu def. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy luy wàññi sa koor ak doole. Bu fekkee nag boolewoo ci li nga xam ne moom mooy julli sax, sa koor day yàqu. Boo ci boolewul julli, sa koor day yàqu. Ñi ci tane mooy ñi nga xam ne saa yu ñu nelawee sentir ni dëgg nañu nodd wala heure julli jot na, ñu jóg joxe li nga xam ne moom mooy farata bi, joxe li nga xam ne moom mooy farata bi. Moo tax yow mi nga xam ne bëggoo sa koor yàqu, bëgg nga am li nga xam ne moom mooy examen ci koor gi, muy diplôme taqwa, góorgóorlul bañ a jël say waxtu yëpp di ko def ci kaw lal bi. Amal heure yooyu nelaw, am heure yi nga xam ne di nga ko yeew jaamoo ko borom bi tabaraka wa taala. Ñetti nit dañoo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon laaj ay soxnaam nan la doon jaamoo Yàlla. Ku nekk am lu mu wax. Ñi tënkal leen yonente bi saa sallam nu mu daan jaamoo Yàlla. Kenn ci ñoom ne ah, man de dëgg naa, waaye kii mooy ki nga xam ne Yàlla da koo jéggal ay bakkaaram yi njëkk ak yi mujj. Yàlla tabaraka wa taala assurel ko aljanna, mooy bakkaar bu mu fi defaat fi ak muy génn àdduna, borom bi ne man jéggal naa ko ko. Waaye Yàlla assurel ko ni xam na mu xam ni moom nitu aljanna laata muy faatu, moom ak ay soxaaba. Ñu ne waaw, maadaama moom moo am lii, muy julli ba ay tànkom di fet, muy xar. Ñu ne waaw, kayfa nahnu, ñun nag nan la ñu war a def? Kenn ki ne bés ni ki tey damay woor sans arrêt, woor te du ma dog, tous les jours laay woor. Kenn ki ne bés ni ki tey damay julli te du ma sëlmal, julli continue laay def, julli di julli rek. Kenn ki ne bés ni ki tey damay labewu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaw, bu mu déggee xibaar bi mu ne lan moo jot ay doomu aadama ñiy wax lii di wax di wax lii? Mu ne maa leen gën a ragal Yàlla, danaa julli di noppalu. Maa leen gën a ragal Yàlla, damay woor di dog. Maa leen gën a ragal Yàlla, damay tàkk ci soxna yi. Mu teg ci fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Waaw, sama sunna képp ko doyadil, nga xeeb sama sunna, wax ni lii moom dama kaa xeeb, comme li nga dégg gaay di wax, waaw tiimal nga ne non man mënumaa tiim parce que tiim doyul sama doyu ma daal, man daal foo ma jàpp. Loolu la doyul rek, yaa ngi jalgati li nga xam ne mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yow jullit, góorgóorlu ci weer bi nga xam ne weeru promotion la, na nga góorgóorlu ci weer bi nga xam ne weeru baraka la, na nga góorgóorlu ci weer bi nga xam ne weeru goreel jaam la, nga góorgóorlu ci weer bi nga xam ne dañuy dugal ay nit aljanna, weer bi nga xam ne dañuy tënk seytaan, weer bi nga xam ne dañuy tëj li nga xam ne mooy buntu sawara, nga am li nga xam ne moom mooy réussite. Kon bu ñu tënkee élève bi moom def na ay xarakaatam, def na ay effort am, def ay tadhiya, ay sacrifice ba mu réussir. Mu dem examen, président jury bi wax ni monsieur tel admis na ak mention très bien. Lan nga ciy boole? Ay yuuxu ngay dëgg, allahu akbar, di daw di yuuxu ngir lan? Dafa am li nga xam ne mooy mention. Bu daw see tasaare ko ci kër gi, ñëpp kontaan di ko wax félicitation, félicitation. Kon yow mi nga xam ne yaa woor 29 fan wala fanweer bu fekkee da ngay matal, fexeel ba nga am diplôme taqwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na amin, ñetti amin. Amin yooyu nag benn moo ñu ci yitteel, bokk na ci ki nga xam ne dafa woor weeru koor te borom bi tabaraka wa taala jéggalu ko ay bakkaaram, amul diplôme taqwa bi, nee na kooku toskare ñeel na ko, toskare cànkute ñeel na ki nga xam ne woor na weer bi ba mu jeex, jéggal ñu ko ay bakkaaram, gisul changement ci moom. Kon yow mi nga xam ne yaa amoon ay mauvais comportement, comportement yi nga xam ne yu safaan la ñoon, ay melokaan yi nga xam ne du melokaanu jullit, ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk def lu baax, koor gi bu ñëwee dafa war a defaraat loolu ci yow. Nga xam bu ñu gisee jëmm ji dañuy xam ne kii jëmm ju bees la, kii de ki ñu xamoon dëmb jëmm ju bees la. Waaye ndénkaane bi nga xam ne moom la ñuy jox lenn suñuy mbokku jullit, nit kuy góorgóorlu kenn du ko découragé. Léeg-léeg nga gis jeune bi nga xam ne ndeysaan pare na pour jublu ci Yàlla, donte am na ay erreurs yu mu def ci àddunaam. Wax naa leen ni saxaaba yi lu ñu def ci ay erreur tey bu ñu ko fi doon wax tey nga ne déedéet du ñoom ñoo ko def. Waaye tey borom bi tabaraka wa taala da leen tàgg ci ñoom, mu am ñi nga xam ne da leen seppi lu mot al ashra 10 ne ñii min ahlil janna, ci waa aljanna la ñu bokk. Te def nañu ay erreurs yu monumental laa wax, erreurs yu rëy. Waaye tey góor bi nga xam ne mu ngi doon góorgóorlu am jaar-jaar rek, nga bëgg a jël loolu étiqueté ko, teg ko benn étiquette, wax ni waaw, ah moom de nee na léegi moom ibaadu la, moom de léegi nee na day muuru, moom de nee na léegi day gàttal tubéy, nee na day yar sikkim. Loolu ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ci ay farata borom bi tabaraka wa taala la bokk, buñ ko di saboté. Kon boo gisee doomu aadama bi nga xam ne mu ngi def effort, encouragé ko, na nga ko encouragé, bu ko découragé loo mukk. Gis nañ tey ay jeunes yi nga xam ne macha allah, tey xoolal jumaa ji, ñaata ay jeunes ñoo yore tey jumaa ji. Tey bu ñu ne woon ay paa yi fi nekk jël leen responsabilité jumaa ji, mënuñu ko, mënuñu ko, mënuñu yeew 6 heures du matin ñëw bale jàkk ji ba mu pare, heure noddu jot ñu ñëw noddu delluwaat seen kër, heure julli jot ñu ñëw jiite, bu amee conférence ñu ñëw taxaw. Wallahi mënoo leen ko.
Waaye ay ndaw ñoo ko mën. Ndaw yooyu nag dañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax, dañ leen di ñaanal borom bi defal leen tawfiq. Ndaw yooyu dañ leen war a ñaanal, encouragé leen, waaye bu ñu seet seen dëmb. Koo gis am na dëmb, koo gis laa wax am na dëmb, lu dul li nga xam ne mooy anbiya alayhimu salaam ak ñu Yàlla defal tawfiq ba ñu bañ a jaar ci li nga xam ne moom mooy yoon bu dëng. Kon yow mi nga xam ne yaay critiqué soxna si nga xam ne mu ngi góorgóorlu ci dina, jàppal ne yaa ngi def erreur. Yow mi nga xam ne yaa ngi critiqué jeune bi nga xam ne nee na man pare naa pour jox sama bopp Yàlla, maa ngi dem ci jàkka ja, maa ngi jàng sama diine, bu ko découragé loo, bu ko découragé, na nga ko encouragé. Dañaan borom bi tabaraka wa taala nangul ñu suñ koor. Allahumma atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma a'id al islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.